Fële ca Kaolack ak kàddu yi nga xam ne jot na ko faa daal di yëkkati, ñaaxaat ñi nga xamante ne ñooy baykat yi, waaye tamit ñaaxaat ministre yi nga xamante ne rek ñoom la ñu jox wàllu woowee, ku ci mel ni ministre bi ñu jox wàllum commerce, Serigne Gueye Diop Mabouba aussi daal dina rek daal dina ko wax la mu ko xam, waaye it ki ñu jox wàllum finance ci réew mi it, Cheikh Diba, daal dina jël wàllam. Juriste Diouf Cheikh Tidiane.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, juriste Diouf, naka activité yi?
Ñu ngi lay ziara, soxna Ndeye Astou.
Dellu ziar bu baax a baax, naka foofu?
Waa fii ça va, baa ngi am jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, namu nañu la.
Barki très sérieusement rew.
Waaw, kon ñëwul tey ci guddi.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Waaw, damay ñibbisi tey si guddi nii ndax yow.
Ñëwul, daam lu ma lay wax.
Waaw, yow rek yaa tax mu bëgg ñibbisi fi mu ne nii kay, tey si guddi kay defal naa valise yi ba pare fi mu ne nii kay.
Ay ca kon gaawal bala ma laa yàkkamti, nuyu naa la bu baax.
Waaw, fay naa la, nuyu El Hadji Kapo Bisi Kaza.
Jaajëf sama waa ji.
Ne ko maa ngi koy ziare, El Hadji Kapo, ñu ngi lay ziar di la bëgg fa tabaarakallah.
Tey solu nu Sonko la solu tey.
Waaw, tey gis naa ko mu seen def kat.
Tey moom Sonko dëgg laa gis fi ñu toll.
Waay wallaay wallaay, jërëjëf El Hadji Kapo Kap.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ.
Jërëjëf El Hadji Kapo Kap.
Sëñ Sérifien, jërëjëf sëñ Sérifien.
Waaye ma sëñ Tara ne yëg ne maa ngi koy ziare.
Sëñ Tara ngi heure bu xëyee daj ba mayo bu bees.
Soxna na nag de, daa bari ma de.
Fi ñu toll kay yor na xaalis moom.
Lay ndeysaan.
Mais Paul.
Oui.
Est-ce que xam nga ne tey buñ booy daanal émission bi.
Waaw.
Def ma signe, kan mu nekk ci réseau bi?
Abdou.
Abdou faw mu envoyé ko vidéo boo xam ne mënta ñàkk mu teg ko. Wudi vidéo bu doy wa bu garaaw, loolu mënta ñàkk, booy daanal émission, booy waaye daanal message ma.
Loolu kaa la kon.
Maa ngi xaar ba ngeen dugal fi vidéo bi rek.
Booy waaj a daanal rek message ma laa la wax.
Maa ngi xaar rek ba ngeen dugal fi vidéo bi.
Ah, ama ne dama dégg ndigal moom.
Waaw, kii di wax noonu daa xam ban vidéo, daa xam lu xew ma naan maa ngi xaar ba
ma ba ngeen dugal fi vidéo bi.
Que moom xëy
Xoola.
Maa ngeen xamante ngeen.
Xoola, émission buy waaj rek yow def ma signe.
Amul benn problème, man yooyu lay wër.
Ma envoyé ki may envoyé, sëñ Bas, sëñ Abdou moo fa nekk, ma envoyé ko li ma koy envoyé, mu tegal ma li may tegal.
Sëñ Abdou la de.
Waaw kay. Di nuyu mbokki internet yi yëpp. Waaw, cat ba cat, cat ba cat, ñu ngi leen di ziar, di leen bége, di leen kontaane.
Oui.
Di ziar aussi sëñ Abdou mi nekk ci réseau bi.
Moo fa nekk tey, oui.
Waaw, ñu ngi koy bëggee, ñoom Fallou, ñoom ñëpp, ñoom ba sax waa direction, ñoom Mañaana, ñoom Lamine, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane fa tabarakallah, di ñaan Yàlla, di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom muccal ñëpp ci accident làmmiñ. Ñëpp kàddu yi gaa yëkkati yëpp yëpp daal mu nekk njariñu askan wi, incha Allahu rabbi.
Amiin.
Premier ministre fële ci kaw.
Waaw kay.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, gannaaw ba ma la nuyoo, nga nuyu waa plateau beeg waa kër gi ñëpp, di la wax ne namm nañu la, manqué nga ñu.
Ñoo leen raw.
Donc dañuy rek addu jëm ci langum politique mi, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, di ko defee it. Ñu daal di addu jëm ci limaanu joriñ ji ci Kaolack, mu yëkkati fa ay kàddu nekk tey dox doxum nemmeeku, waaye nag ma ngay xamlewaat rek ni moom politique yóbbu ko fa, waaye mbirum état ci boppam moo ko fa yóbbu, juriste Diouf.
Waaw, lu ko bett la demee bett. Parce que dafa am situation bu fa am ci diggante agriculteurs yi ak opérateurs yi, parce que agriculteurs yi ñoom seen gerte gi dañ ko war a jaay, gisuñu kuñ koy jaay. Ñañ ko waroon a jaay jubbuñu. Am ay kuluna yu fa doon jaar, gëmloo leen ne kilo bi mën nañ ko jaayee 500, mën ngeen ko amee 500, mën ngeen ko jaayee 500 francs CFA. Te loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Léegi nag comme dañ ko doon posé ne situation bi mu nekk situation boo xam ne dafa soxla ay mesures immédiates. Mu bàyyi yitte yi mu doon def yëpp, parce que temps yëpp ci ay yitte la nekkoon. Gis nga la mu def Touba ak li mu seexoon ak kilifa yi. Mu nekkoon ay daje yu am solo, yu am solo, yoo xam ne wax dëgg Yàlla da lay fàttali lu bare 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 bare. Nga gis ni ko kilifa yi ni mu ko bëggee, ndax diineem, ndax yaram, ndax jubam. Ba koy fàttali ay anecdote yu dul jeex, surtout sëñ Cheikh Fall Mbawor mi xam ne ànd bu yàgg la, def na 10 ans depuis 2016 ba léegi nii mu ngi nekk ci wetu Ousmane Sonko, ñu seex kóllëre bu am solo. Donc ak kilifa yi fa nekk yëpp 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 yëpp. Waaye tey dangay gis ne dem nga mu dem Kaolack, dem urgence la pour régler situation boobu noonu. Mais sondage su baax nga ne Ousmane Sonko, du ma tàyyi di ko wax nag de, parce que chaque jour ma wax ko. Non, non, waa ju mën politique mooy Ousmane Sonko, ku mën a anticiper mooy Ousmane Sonko.
Xam nga moo tax ma ne la ku mën a anticiper mooy Ousmane Sonko.
Lu tax nga xam loolu, juriste Cheikh Tidiane?
Dafa mel ni suñu borom, Ousmane Sonko dafa mel ni suñu borom da koo déewoon lii. Dafa mel ni daal suñu borom daf ko waxoon ne ko lii nii bés bi lii day xew. Pour ñu mën a am confiance li ngay wax. Dafa am lu koy jiitu, te lu koy jiitu man dama la koy dee pour nga mën koo teel a wax ci le 32 bi may wax. Le 32 bi ma créé, parce que nee naa la le président de la République mooy def discours am 31 décembre, Ousmane Sonko def discours am 32 décembre. Léegi Ousmane Sonko ba muy def 32 décembre foofu ca Passy, dafa am lu mu laal loo xam ne moo ñëw.
Muy lan?
Lii ko permettre pour mu résoudre problème mu tay bi à l'avance la ko def, mooy bés boobu. Moo tax ma dafa mel ni dañ ko am, suñu borom daa am lu mu ko déewoon.
Maanaam defoon na opération bi ba pare.
Très bien, parce que ci Passy gi la fa dafa anticiper ca Passy ba.
Résoudre ko rek moo
Ne leen carrément ren campagne bi, maanaam ci 2025 bi, ñu ngi am 900 000 tonnes d'arachide. 900 000 tonnes d'arachide. Contrairement ak 2024, xam ne mu ngi toll woon ci moins de 600 000 tonnes d'arachide. Waaye 900 000 yi am na solo trop. Waaye état kontaanul, agriculteurs yi kontaanuñu. Lan moo tax kontaanuñu? Système bee tax. Parce que système bi ñu koy distribuer, système bi ñuy attribuer mooy tax mën na yëg si, waaye circuit système bi mooy jaar moo tax kenn du kontaan au finish, malgré di am ay moyens yu génn. Léegi nag loolu conséquences yi moo nekk nii, mooy li xew tey. Moo tax day neex a gëm, parce que daf laa teel a leeralal mbir mi ni mu demee avant problème bi di am.
Introduire na ko ne ko keroog.
Très bien. Léegi problème bi mu amee, mu dem ànd ak ministre bi Mabouba. Mais li lay gën a xamal franchise bu Ousmane Sonko ak man politique am ak nekk homme de dialogue, nekk régulateur, xam nga lan la njëkk a wax? Dafa xamal Mabouba Diagne ne ko kontaanuma. Xamal na Mabouba Diagne ne ko kontaanuma ci liggéey bi. Parce que superficie bi ñu waroon am amuñu ko, maanaam liggéey bi en tant que ministre, yow sa liggéey ci mbir mi, ci campagne bi dafa des. Ousmane Sonko du yooyu de, mooy ñi ne foofu di jëw wala ne fii ministre bi taxaw ngay am complexe wala ngay xool ni Ousmane Sonko du yooyu de. Ministre bi daa taxaw, Ousmane Sonko leeral lool, xamal ko carrément ne ko kontaanul ci mbir mi ni mu demee, te moom am na ci part de responsabilité. Ba xamal ni moom étant premier ministre, lu ci bari ci campagne agricole bi, conseil des ministres la doon toog di dégg ministre bi ñëw wax ne def nañ lii, def nañ lii, def nañ la le. Ba kii nii budget bi, arbitrage bi bu budget 2026, moom ak ministre des finances bañ koy def, dafa am 25 milliards yoo xam ne dañ ko jël dugal ko Sonacos, accompagner leen. Donc cas bi su amee mu nekk problème boo xam ne dafa soxla ñu résoudre ko immédiatement. Mu ñëw ca Kaolack, ba mu demee nag léegi agriculteurs yi gis nga niñ ko teertoo rek. Am tout biñ ko defal rek, maanaam rek résoudre na problème bi. Niñ ko accueillir rek réglé na problème bi. Te moom rek lañ mën a accueillir noonu. Bu doon keneen, kenn du ko accueillir noonu. Maanaam mooy l'homme qu'il faut. Moo nekk régulateur bi, ki xam ne problème yu mel ni bu amee, moom rek moo ko mën a régler. Moom rek képp moo mën a dem. Bi mu demee, xam ne buy wax dañ koy déglu, bi muy wax dañ koy déglu, mu xamal leen carrément ne képp ku fi ñëw di leen gëmloo ne kilo bi mën ngeen ko amee, mën ngeen ko jaayee 500 francs, dafa bëgg, daf leen a bëgg a jaxase ak état, waaye loolu marul ne. Moins de 350, loolu mënul ne tamit. Waaye dañuy xool prix bu normal, ñu teg ko ci table ji. Ba d'ailleurs ban exemple la jël, mu ne yow mi may filmer nii, mu ne ki yor téléphone, yow mi may filmer nii, sa téléphone bi dafa am prix bu muy jar. Waaye bu dee téléphone buy jar 100 000 par exemple, nga bëgg a taxaw ne da nga koy jaay 200 000, am na loo xam ne manta ne. Loolu mu ngi leen xamal ne yéen ñi nga xam ne yéen a yor gerte yi, am na prix yoo xam ne mënu tay mënta yenu maana. Léegi comme commercialisation bi mooy problème bi, maanaam jaay mi, commercialisation bi mooy problème bi, mu ne leen léegi dinaa trouver solution. 106 milliards yi xam ne prévoir woon nañ ko. Boo wax ba mu wax ko ministre des finances ne prévoir woon nañ ko pour, n'est-ce pas, def ko ci Sonacos pour mu mën a jënd 240 000 tonnes, 250 000 tonnes. Ousmane Sonko wañ loxoy Sonacos, jox ko ordre, jox Sonacos ordre à ce que mu jënd au lieu de 250 milliards, du moins 250 000 tonnes.
Mu jënd 450 000 tonnes. Kon kooku pare na pour jàpp ci.
900 000.
Sonacos, au lieu muy jënd 250 000 tonnes, mu ne Sonacos na jënd 450 000 tonnes, presque double.
Oui, presque.
Ba pare, fan yii di ñëw, fii ak 10 jours, dañuy mobiliser 50 milliards yoo xam ne dañ koy accompagner commercialisation bi. Mais aussi pare aussi en même temps pour jàppale, accompagner Sonacos pour jënd moomu mën a ne pour béykat yi gis seen bopp. Parce que agriculture dafa nekk pilier, dafa nekk secteur bu am solo ci développement. Sa agriculture boo ko fooyee, sa développement du yomb, économiquement parlant doo ci génne, rawatina li Sénégal, parce que balaa ngaa exporter, koy consommer ba pare. Moo tax anglais bi di la wax naan "Grow what you eat and eat what you grow", parce que yow li ngay bay da nga ko war di ko jëfandikoo, di ko consommer, waaye da nga war a bay looy consommer. Li ngay bay da nga ko war a consommer, waaye li ngay consommer moom nga war a bay. Ba pare door a mën a exporter pour mën a am dara. Ousmane Sonko foofu la taxawee ba convaincre na les agriculteurs, ba instant bi ñoom comprendre nañ, ñu ngi xaar ñu passer à l'acte. Pour passer à l'acte nag, mesure d'accompagnement yi xam ne dafay ànd ak Sonacos faaw du nekk ci. Moo tax ma wax la mobilisation bi, 50 milliards yi feex 10 jours, Ousmane Sonko si lay nekk pour mbir ma mën a sotti, pour agriculteurs yi gis seen bopp. Erreur yi ci am tamit si campagne agricole 2025 bi bañ a am si 2026. Foofu la Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la wax dëgg fi Yàlla, régulateur bi moo ñëw, homme de dialogue bi moo ñëw, réglé na conflit bi ba wax dëgg Yàlla, parce que opérateur yi ñoom bañoon, ñoom ñoo ne woon duñ jënd. Léegi waxatuñ waxi opérateur, ñu ngi wax waxi Sonacos. Sonacos dina jënd te ñoom ñëpp dinañ ci gis seen bopp, sondage.
C'est très important, juriste Diouf Tidiane, ci yooyu la leeral jëm ci ki nga xamante ne rek mooy Elimane Diouroune ji, Ousmane Sonko, kaddu yi mu yëkkati foofu. Waaye it problème yi nga xamante ni, comme ni nga ko waxee, moom la waroon a dem résoudre foofu. Waaye juriste Diouf Tidiane, gis nañu benn vidéo bu viral boo xamante ni fi ñu toll ci la nit ñi gën a taxaw. Ousmane Sonko di wax ki nga xamante ne rek mooy ministre bi ñu jox wàllum mbay mi, di ko wax nan kan yow moom liggéey nga. Waaye nag mu mel ni am na ci koo xamante ne ma nga woon ci wet gi, nit ñi jàpp ni xanaa moom moo liggéeyul. Image boobu, régie, bu nekkee ni mën ngeen ma ko xoolal, s'il vous plaît, s'il le faut, tra nga joxal ma leen ko bi. Oui, juriste Diouf Tidiane.
Waaw.
Ndax gis nga
Mooy li ma sànq, boo seetloo, maa ngi lay junj lool bi may commencé. Maa la nee na kontaanul, te lii wax na ko ministre bi tey. Parce que ministre bi daf ci am part de responsabilité. Conseil des ministres, kan mooy toog?
Ministre bi ci boppam.
Daf ci am part de responsabilité. Moo tax Ousmane Sonko ne problème bi kenn doyu ma ci, loolu tax ma ñëwal sama bopp. Donc Mabouba Diagne daf ci am part de responsabilité, Ousmane Sonko wax na ko. Kon donc bu fekkee erreur dafa am, erreur bi du keneen ak keneen ak keneen, te kii xam ne moom mooy Mabouba Diagne amu ci part de responsabilité nag. Xam nga, des fois mën nga bëgg di defar, waaye defar si defar bi ngay defar mën na am ay lenteur. Ousmane Sonko waxul ne liggéeyul de, nangul na ko liggéey bu am solo bi muy def. Mais par rapport ak superficie bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon xaar, parce que Ousmane Sonko baykat la te insisté na ci, yàgg naa bay. Superficie bi ñu doon xaar lañ amul.
Comprendre de.
Mu xamal ko carrément ne ko lii fi ma ko doon xaaree gisew ma ko noonu. Donc kontaanul ci acte boobu noonu ba Mabouba Diagne di ko xoolaat sax, parce que da ngay nangu quoi. Erreur boo amee, da ngay nangu ne erreur am na. Léegi erreur boobu ne signifie pas que ne nit ki nekkul woon doon def liggéeyam. Ñëpp xam nañ ne Mabouba Diagne, ministre bi, kenn gënu ko ci. Liggéey bu mat, bu liggéeykat bu mag a mag la, mais des fois dafay am ay manquement. Parce que moom mooy ministre bi, amaana manquement yooyu su amul woon, kon campagne agricole bi par rapport ak, n'est-ce pas, commercialisation bi du demee ni mu demee nii. Parce que joxe état, xam nga mooy joxe engrais, mooy joxe engrais, joxe engrais, jiw yi joxe ko, ne signifie pas que ne après commercialisation bi dafay mujjee aboutir comme ni nga ko bëggee. Dafa laaj na encadrement. Ndax encadrement bi ci waroon, ndax am na wala amul? Loolay problème bi.
Loolay problème bi.
Parce que problème bi moom nañ ko résoudre sax te Ousmane Sonko du ñëw, mais fi mu toll woon la, fi mu toll woon, agriculteurs yi dégluñu kenn ku dul Sonko. Loolu ministre bi mënu ko woon régler.
D'accord, il va.
Bu ko ministre bi mënoon régler, kon Ousmane Sonko du fa dem.
Du fa dem.
Waaw.
C'est très important.
Yaa ngi comprendre?
Oui.
Waaw, mais am na ci part de responsabilité, te Ousmane Sonko, xam nga, du kuy nëbb, da ngay toxaw nii mu wax la li mu lay wax.
C'est très important, juriste Diouf Cheikh Tidiane, mais aussi dañuy àddu jëm te Touba aussi, kaddu yi nga xamante ni moom Elimane Dioriñ ji yëkkati woon na ko fa, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom la seeti woon, muy xalif général des Mourides, muy aussi ki nga xam ne mooy Serigne Absa, moom tamit daal dina woon yëkkati ay kaddu daal di ko jébbal. Waaye tamit gis nañu ki nga xamante ni, juriste Diouf Cheikh Tidiane, mooy Cheikh Mbabor Fall, moom tamit yëkkati na ay kaddu daal di ko jébbal kii di Elimane Dioriñ ji, ndax moom moomee wax nañ ko ca fa mu demoon ca Touba, daal di ko yaa fi teg ki nga xamante ne tey jii moom moo fi nekk, alors que ni loolu ñëpp dañ ko doon wax ni loolu du dëgg. Ba sax temps yi gis nañu ñu génn naan ku mënoon a fal ku ne fal sa bopp, waaye tey sëriñ si boppam ñoo addu jëm ci ni ki fi nekk yaa ko fi teg. Waaye tamit gis nañu sëñ Cheikh Mbabor Fall moom tamit daal di ko yëg nañu ni wàññi ngeen li nga xamante ne tey mooy dund gi. Mu mel ni ñoom ci boppam tey dañoo intéressé wu ci langum politique mi, waaye tamit intéressé wu ci tolluwaayu réew bi. Juriste Diouf, lan lañ mën a jàppandi foofu?
Waaw, ñoom ñu ngi ci politique bi. Parce que la politique, c'est l'art de gérer la cité. Te ñoom ñi ci jàpp lu am solo. Dafa am ay ñu fi nekkoon rek doon yàq politique, mais politique lu baax la. Dafa am ñu fi nekkoon am lu ñu tàmmaloon ba nga yaakaar ne politique lu bon la, alors que du lu bon, parce que lu ñaaw la. Lu rafet la.
Lu rafet la.
Parce que ñun suñuy kilifa yi ñu yaakaar ñu bari bari ñu ngi woon ci langue politique. Man sama turandoo, sama sëriñ, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, da daan politique. Moom rek laay jël exemple, moom kese. Su ma jëlee ci moom rek daanaka yóbbaale na keneen ak keneen, dañ daan politique. Donc politique lu baax la, mais dafa am ñoo xam ne ñoo ñu tàmmal bu ñaaw. Moo tax ba da ngay yaakaar ne politique lu ñaaw la, moo tax ñu naan la politique politicienne. Donc li Ousmane Sonko demam ca Touba, tout d'abord du demu politique. Dem fa sax pour affaire politique. Dafa demoon en tant que premier ministre. Waaye demaale en même temps jullit boo xam ne dafa am ay kilifa yoo xam ne dafa dem di sàkku ci ñoom ñaan. Di leen dem ziar. Léegi nag bu ñu demee nag, ah, des fois waxtaan dina am. Waxtaan bu amee, micro tegu. Micro fu mu tegu, leeral am. Leeral fu mu amee, am ñu mu arrangé, am ñu mu dérangé. Loolu la, mais amul leneen lu ci bees. Lii lu daan am la. Ousmane Sonko dafa waxoon ne bëggul sax di faral di dem Touba ñi ni di ko yëg. Parce que bu demee mënta nëbb nit ñu koy teertu. Te sëñ bi day aaye politique ca Touba. Politique bi gaa yi def, sëñ bi da koy aaye ca Touba. Mais Ousmane Sonko, da ngay gis ne saa su ñëwee Touba, da ngay gis nit ñi ni ñuy dawee di ko tertox yu ne mel, du nekk lu muy sàkku. Mais jëmm ji moo toll foofu. Da ngay gis bi mu demee sëñ Cheikh Fall Mbawar bi may wax sànq. Ñoom ñaar kóllëre rek 10 ans la. Kóllëre rek 10 ans, 2016 lañ defoon seen première rencontre. Boobu sëñ ba Ousmane Sonko ci suuf la toog, ndeysaan. Sëñ bi jox ko kaasu ataaya mu naan. 2026 Ousmane Sonko ba mu fa demee, sëñ bi jox ko kaasu café mu naan. Sëñ bi yëre bi mu soloon, même couleur la solaat. Sëñ bi yëre bi mu soloon 2016, même couleur la solaat 2026. Ousmane Sonko jël mbaxane mi tegaat na le comme d'habitude. Ba sëñ bi di ko xamal carrément ne ko déglu naa la keroog ngay wax ci kóllëre. Indi aaya ba wa awfu bil ahdi inal ahda kaana mas'uula. Indiwaat ko ci wàllum kóllëre bi xam ne moom la Ousmane Sonko doon wax foofu ca Passy. Sëñ bi xamal ko carrément ne kóllëre tamit dafa dox seen diggante ñoom ñaar, parce que loo xam ne 2016 ba 2026 kóllëre rek moo fa mën a jaar. Mu xamal ko yow defoo politique bi gars yi di def, yow pôle éthique ngay def, pôle éthique, l'éthique, la déontologie, l'éthique, pôle éthique. Ci loolu nga nekk. Parce que ku la xam-xam ne yow nitu éthique nga, ku la xam-xam ne yow si wàllum éthique képp ngay dox, dañ laa naw, dañ laa bëgg ndax sa jub, ndax sa am yar, ndax sa am diine, ndax sa bëgg sa réew. Waaye loolu rafetul, loolu du lu baax. Nga gis mu dem ci beneen kilifa, waxtaan wax ju am solo, yëkkati ay kàddu. Xam nga après lan la ko kilifa gi wax?
Lan la ko wax?
Bi Ousmane Sonko waxee ba pare, xam la kilifa gi lan la ko wax?
Lan la ko wax?
Nañ dugg ci biir.
Bañ duggee ca biir, lan waxante, lan jëflante, ñoom ñaar ko xam. Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci, am na ñu ci expliqué yu am solo. Mais da ngay gis ne kilifa gi la tax mu ne Ousmane Sonko nañ dugg ci biir, la mu bëgg a jëflante moom ay caméra xaju ci. Kóllëre ba nañ fasante foofu, la ñuy waxante foofu, yoonu caméra newu ca, yoonu micro newu ca. Nga xam fañ teg Ousmane Sonko. Beneen kilifa ne la Ousmane Sonko ki fi nekk yaa ko fi teg. Ah mais c'est la réalité. Mais kilifa yi xam nañ li xew ci réew mi. Mais Diomaye, Sonko moo ko fi teg, loolu on a disconvient même pas, loolu jarul sax nga ci rey sa bopp. Xam nga ki gën a nul mooy xam nga kan?
Muy kan?
Kii ñëw rek automatiquement ne la moo waaye yow Sonko dana la fi mën a tegee Diomaye, Yàlla moo ko fi teg. Kooku gën a nul. Kii ñëw ne la non, du Sonko, Yàlla moo ko fi teg, kooku gën a nul ñëpp. Am na ku ci apporté woon benn réponse bu ma neex ci benn émission. Biñ ne ko bi mu ne Sonko moo fi teg Jomaay, kooku ne ko déedéet, Yàlla moo fi teg Jomaay. Xam la la ko wax? Yaa ngi may dégg? Xam nga la la ko wax?
Baax a baax, oui.
Dane ko yow, n'est-ce pas, sa waajur mu ngi dund, bu góor ak bu jigéen. Ku la gan, ku tax nga ñëw àdduna, maanaam kan moo la jur? Diw ne waajuram bu góor ak bu jigéen. Mu ne ko déedéet, Yàlla la, Yàlla moo la fi teg. Est-ce que nit yow automatiquement buñ la laajee kan moo la fi teg, kan moo la indi ci àdduna, li ngay njëkk a xalaat mooy say waajur?
Ah bien sûr, oui.
Waaw kay, noonu la demee nag. Ñëpp xam nañ ne lu am sunu borom la, ku am sunu borom la, ku existé sunu borom la, waaye ay mbiram daa am si ñu mu koy jaarale. Léegi mbirum Diomaye Faye nekk gi mu nekk président de la République, sunu borom daf ko jaarale ci Ousmane Sonko. Loolu bëgg nangu bañ nangu la. Kilifa yi xam nañ, kilifa diine xam nañ li xew ci réew mi. Avant Ousmane Sonko di tànn Diomaye, kilifa yu bari xamuñu kan mooy Diomaye. Mos ñu gis kan Diomaye. Donc jëmm jooj nag moo fi teg Diomaye. Moo tax ñoom kilifa yi ñu nangul loolu Ousmane Sonko, di diisoo ak Ousmane Sonko, di waxtaan ak Ousmane Sonko, xam ne kii nii mooy nit ki xam ne moo mën a apporter changement fii ci réew mi. Tey ji buñ bëggee accéder au développement, faaw ñuy diisoo ak moom, faaw ñu koy bàyyi xel, faaw ñu koy ñaanal, faaw ñu koy conseiller. Loolu la, du leneen ak leneen ak leneen. Donc tournée boobu mu nekkoon lu am solo. Dem ci kilifa yi, dem sàkku ci ñoom ñaan, mais dem fa di kalaame kenn, dem fa di jooy, dem fa di boole. Bokku tax ñi daan dem di jooy, ñi daan dem di kalaame yu ni mel. Ousmane Sonko du yooyu. Te newul ci yooyu.
Oui, c'est très important.
Ak leneen.
Du ñàkk ñu wax ci génnte bu El Malick Ndiaye bi moom tamit jëm ci oto yi nga xamante ni fi ñu tollu tembe, premier lot bi daal dina génn, toll ci 76 voitures yoo xam ne dañ koo jagleel suñu député yi. Moom nag Thierno Alassane Sall dafa wax rek ni moom d'accordul benn yoon, ndax réew mi ñu ni amul xaalis, war suñoo jënd ay oto. Nee na rek mënoon nañoo.